Ma ne ko ci ndeysaan Jame Fatoumata triste fin, fin bi yëpp triste. Ki nga xamante ne moo di Dieynaba, gars yi jox nañ ko sunguf, daf ko lekk, xaw ma daf ko naan, mais instant yi xaw ma ndax dafa xëm wala dafa dee. Ngeen wax ma ci commentaire yi. Saison 2 bi moom amul sens, waruñu koo def. Baaba tamit rangé na ay dëbësam, maanaam nee na day dem ndax producteur moo ko woo naan ko ndax yaa ngi ñëw, mu naan ko may ma 40 minutes maa ngi ñëw, mu bàyyi leen fa lettre dem yoonam. Waa kër gi nag ñu ngi ci salle bi di waxtaan. Ki nga xamante ne moo di magu Seydou bi moo seet si Seydou, mais Hawa dafa ne xaaral ma dem ma woo Baaba mu ñëw nuyu la. Bu mu demee fekk fa lettre bi jox ko Seydou, Seydou liir ko ne Baaba dem na, Baaba dem na, Baaba dem na. Affaire daal métti na ba Seydou bari ci boppam bañ ko andi reer, reer nangu reer, parce que nee na lii yëpp fóotam la. Bu nekkoon moom moo nekk père exact, lii yëpp du fi am. Ba ñëpp a ngi jooy ndeysaan. Démb man mi sax naroon naa jooy, mais dama dem ba ci kanam ma ne jaratul may jooy ndax série bi amul sens, fin bi nu mu jeexee amul sens. Ki nga xamante ne moo di jàmm dafa ne woon day ñibbi nag, papam ne ko xaaral tuuti, am na benn xale bu jigéen bu fi ñëwoon andil ma benn affaire pour ma jox la ko. Mu dem mu dugg ci biir dem andil jam li nga xamante ni moo di lettre Fatoumata. Bu mu ko andil mais bu mu ko andilee nag, jam mu ngi nekk foofu di ko xoolaat. Jam kontaan na, oh my God, jam gëñ na reetaan. Jam lu mu mariage ak Takko gisuma ko mu reetaan, mais dafa reetaan. Takko jug di xoolaat affaire bi, Takko, oh my God, mer na, ñàngal na Takko. Bu mu gisee affaire bi xoolaat ko gis DF, maanaam Jame Fatoumata. Ki nga xamante ne moo di Jibi nag dafay wax ak Fatma ndax Fatma dafa demoon pharmacie, mu naan ko yow boo fi réeree looy wax affaire yooyu noonu. Ba ci kanam mu ne ko baal ma dem ma defaral la lekk. Fu mu demee defaral ko lekk, Fatmata dafa dugg ci biir def test de grossesse, test bi positif, Fatmata ëmb. Loolu noonu moo andi fin de saison. Te Fatmata jamono ji ma wax ak yéen tiit na ndax doom bi jam moo ko war a jur. Man loolu laa gëm, mais saison 2 ba léegi man soxlawuma ko. Man mii man sama bopp laa xool. Fekkee soxla ngeen ko nag, ngeen wax ma ko ci commentaire yi.